Moussa Ka wax na ko, yaay ñagub Seex Bamba bi ñag murit yi, waaju la ñàgg yàqu ndax yaa moom ru yi. Borom Touba Lo moo ko wax. Loola nag mooy lii tey, yii ngeen di gis yëpp ay tappale la, yii yëpp ay tappale la, ndax loo ci man di def rek teewut borom naaj wi moom lu ko soob lay def. Kon li am solo mooy ne ci bëgg-bëggu sëñ bi, sëñ bee kaaraange ci lépp. Sëñ Cheikh Fall nee na ku la mën ci jëf, man la ci joxe, man la ci liggéey, bu ngeen xeexoon mu duma la. Kon nag nañ sëñ Ibrahima yii nañ ko gën a moytu te xam ne nii ñu ko dajalee nii te nangoo ko ci ay doomu aadama, ndax xam nga kenn ku ne kenn takkut fukk, kenn ku ne benn nga takk, kon day mel na lii mbooloo ko séqoon. Ah, ñooñu nag war nañu am lu ñuy jomm, ndax dinañ gis image yi, dinañ gis lépp, danañ xam ne li sëñ Touba doon bañ ci dëkkam bi ñoo ko doon def tey jii. Te it nag feek tayiwuñ ñoom duñ tay, feek sonnuñu ñoom baax duñ sonn, ndax nun lu ñu sëriñ bi liggéeyloo sunu bakkan lañ ci teg, ndax moom rek lañ am ci suñu diggante ak sëñ bi ndigal képp, ndax loolu lañ waxoon Cheikh Ibra Fall, jox nañ la suñu bopp àddina àllaaxira, loolu digal nu def, loolu tere nu baax, te doo ñu seen mukk ci loo ñuy tere. Kon nag képp koo xamante ni bi yaa ngi ci dëkk bi ne ci yii nga xam ne sëriñ bi bëggu ci dara, jàppal ne am nga problème bu rëy, ndax liy mbir mi mooy ñun duñ deltu gannaaw feeg li sëñ bëggamu, te li sëñ bëgg faaw mu am, dëkk bi dana set wicc, ndax loolu la sëñ Tuubaa bëgg. Te lu mën a xew ak ku leen mën di garanti ak ku mën di ne ci seen kanam itam, jàppal ne Cheikh Mouhamadou Mountakha mi joxoñ joxoñ bi te ñun fii la, foofu kenn mënta dee mu doon foofu, ku mën taxaw ci àddina itam danañ jàll, ndax li sëñ bëgg dana am.
Ndeysaan.
Te Baye Ibrahima Thiam waxoon nañu ko ci njaareem, seen maam Cheikh Ibrahima toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am, dëkk bi lu ci sëñ Tuubaa bëgg dana am.
Waaw, sëñ Mamour, dogguñu la, waaye li ñu bëgg a indiwaat mooy si taarix, ndax ku ne xam na ne liggéey bi bi mu jubee dañoo jàpp yi rek teg, waaye sëriñ bi da see boole woon wàllum tëgg mi, waaye dafay mel ne bëri na ñu bokk si biir yoon wi tey. Wax naa ko léegi di xebet li nga xam ne tey ñu ngi koy liggéeyoo njabootu Cheikh Ibra, te nee nañ ay Baye Fall lañ, te ku ne xam ne ne tëgg mii nu xewal tey wala mii nu gis daa mel ne Cheikh Ibra bàyyi ko fi woon.
Waa, xam nga fi ne nii wax naa ci biir wax ji léegi na la am na ñooñ boo leen ne bokk ki ci bokk ak ki ci bokkul, ndax yëf yi moom bu la ci kenn ndax sëñ Ibrahima man duma ci génn kenn, waaye nag samaam Seex ne woon na Baye Seex Talgalo, ndax xam nga waame? Mu ne ko Fall nu muy mel? Mu ne ko ndox mu bari lay doon, waaye bu jógee ci tund wa di wal jëm ci déeg bi, doom lu mu romb dana ko indaale. Cheikh Ibra nee na bant yu sew sewaan yeeg xotiti kayit yeeg pem yaa bari, waama du badara day wal. Waaye nag Seex Taal mu ne ko Fall, mu ne ko ndox buy dem ndox rek la yóbbu. Keroog bi ma ko njëkkee waxtaane ci benn télévision, benn waaye woo ma ca France na ma dégg na la dégg sori lu cay pexe, mu ne ko fexee doon ndox nag, ndax boo dee doj wala ngay xeer bu ngeen sa fale lay bàyyi de. Kon wax ji loolu rek la, coow li moom mën naa bari. Yaa ngi dégg Baye Fall laaj nangam, parce que am na ñoo xam ne Baye Fall modd rek lañ ko def, ndax yii yëpp ay modd la rek. Da ngay gis ko am day takk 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 takk, li muy takk doo xam lu mu doon. Te tey jii buñ la ramaasoon léegi futti la ba nga set, tekki say takkaay yooyu, wat lam nel ber la ne yow yaa nga ne xanaa kon léegi tàggale ko nga ak sa Baye Fall, léegi yow Baye Fall gaa nga ne yaa nga ne yooyu du Cheikh Ibra. Maam Cheikh ne fa mata sallal doom ndox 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 yëggu fa, maanaam xol bi lay waxal da, maanaam da ngay defar sa jëm ba pare defar sa xol, mais bu fekkee ne da ngay takk ay karang-karang rek wala nga def lu gudd yooyu jimbile kerang, te Cheikh Ibra ne woon na ku ci yor yu gudd yooyu watu ji te xam ne nuroo maa yow. Baye Ibrahima Thiam ko wax, nee na Cheikh Ibra leen ko wax ci njaareem, sama yos du tilim, du teeñ, du gudd, du salte, ndax Cheikh Ahmad Tidiane Serif moo ma ko rafaatalee. Kon nag yooyu du Cheikh Ibra. Léegi nag xeetum tëgg mi ngay gis ak yooyu yëpp, te am na ci loo xamante ni bii ni nga ko waxee léegi rek, kiy wootee yoon wi wala muy wootee na ci la bokk moo koy def ba pare te kenn mënu, parce que li ma la wax rek mooy sagaluñ Cheikh Ibra ñu ci bari.
Waaw kay.
Ndax buñ ko sagaloon li nga xam ne dañ koy tere du tàmbalee ci ñi nga xamante ne bii ñoom la ñuy dénk liggéey bi, ndax léeg-léeg nga daje ceeg ñoo xamante ne bii dañ ne ñoom ci liggéey bi lañ bokk ba pare, ah léeg-léeg ñu déborder def loo xamante ne bii si maanaam dañuy wëlbati ko waa seggat leen ci biir liggéey bi, xam ne ñii moom bokkuñu ci, ndax boo wootee ñëppay ñëw. Fii may waxe yoon ci segg lañ toll, parce que sëñ daam mi nga xam moo yor liggéey bi tey, kum gis donte ne da nga ne ci liggéey bi nga bokk te defoo lu defuwul, dana la génn ci biir liggéey bi. Yaa ngi dégg? Comme nag mbirum mbooloo la, ah te dañoo woote ñëw leen, ñëpp a ngi ñëw, ndax boo wootee mooy li dal dëkk bi rek, sëñ Tuubaa ba mu wootee ñëpp a ñëw, mais tey jii ñi ngi ci segg de, xanaa du noonu? Ah, ñi ngi ci segg, parce que segg gi mooy tey jii nii yii nii am na ci ñoo xamante ni bi tey ñoo doon def yii tey. Tey buñ la waxoon fi ñu dëkk wala ñu wax la ñooy ñan, yow da ngay taxaw na loolu wurta mën a nekk. Comme jikko la.
La nag jikko la, jikko joo xam ko kenn weddiwu ko. Ah, mën nañoo bokk ci biir mbooloo mi ba pare léeg-léeg ñu juum, mais dañ leen di delloo si waat, xamal leen ne leen lii la sëñ bi bëgg. Su fekkente ni bi dañoo bokk ci ñi nga xamante ni bi nag ñoom waruñoo bokk ci biir liggéey bi, ñu génne leen ci biti sànni leen. Waaye yooyu yëpp du yàq ci li sëñ bi bëgg dara. Xam nga li am solo mooy li sëñ bëgg dana am. Léegi nag ki ne ci biir mbooloo mi tey def loo xam ne defuwul, kooku dañ koy seppi sànni ko fee ba pare doxal li sëñ bi bëgg. Mais du caagéen ne ñoom ñañ ko dénk kat am na ci ñoo xam ne ña ngay def wala ña ngay def naam, léegi tey day tax ñu arrêté liggéey bi. Loolu du am. Maanaam bi ñuy tànn, yaa ngi dégg de, tànnuñu ku dëng, tànnuñu it ku jubadi, yaa ngi dégg de. Dañoo tànn ñoo xamante ni dañoo am pas-pas ak yéene yi li sëñ bëgg ñu def ko. Su ku dem ba ci biir nag yor sa jikkoy bopp joo xamante ni bii dëppoo wut ak, yaa ngi dégg de, li sëñ bi bëgg, dañ lay seppi ci biir mboolem tegale ne la te tuutee liggéey bi dox. Comprendre nga baax. Loolu la tëgg meeg yëpp ci bokk yam. Sëñ bi moom li mu bëgg mooy lépp sell te tegu ci aw yoon, loolu la sëñ bëgg. Waaye nag buñ jàpp ne rek, yaa ngi dégg, mbir la moo xamante ne bii nit ki da ngay tàmbalee ci biir mel ne kuy def benn bilan analyse, bilan général di xool. Déedéet, du loolu. Li nga man mooy kër sàngam nga bokk, tànn nañ la ci biir liggéey bi, lii la sëñ bi bëgg, ci biir mbooloo mi nga bokk, yow yaa war a tàmbalee si sa jëmm defaral sëriñ bi, parce que loolu moo jaadu, ndax ci yoon wi nga bokk. Am na ñoo xamante ne bii ku leen fekk ñuy yàq dara ci yoon wi, nga war a xam ne ñii ci sagaluñ Cheikh Ibra, parce que li tax mooy lan, mooy buñ lay tudd Cheikh Ibra Fall, yow am na noo war a mel, am na comportement boo war a yor. Mais soo la wooyee ci biir mbooloo mi ba nga ñëw ba pare, ñu sant la ci biir liggéey bi nga ne ci, ñu dem ba ci biir gis ne yow lañ la santoon débordé nga wala génn nga ca wala matewu ko, dañ lay soqi sànni ne le du tey liggéey bi yegg.
Waaw sëñ Mamour, loolu du tee liggéey bi yegg, waaye fi ma bëgg ñëw fe rek, xam naa ne sëñ Daama ngi xaar, mooy wàllum tëgg bi, ndax Cheikh Ibrahima moo ko fi bàyyi woon ni ñu koy defee.
Déedéet, ni ñu koy defee Cheikh Ibra ba ko
Léegi damay dégg nag ñu bëri nag bu ñu polémique naan xiini maam Seere Fall yi mënuñu ko fee jëlee. Lan mooy xiini maam Seere Fall?
Waa xam nga damay bañ ñu ne ci seen bopp seen lu leen neex pare di làqatoo loola. Yaa ngi dégg de, tëgg amoon na ci jamonoy Cheikh Ibra, waaye tëgg mii ñu tëgg Cheikh Ibra bawu ko fi. Yaa ngi dégg, tabala ga Cheikh Ibra njëkk a foorlu, ku ñuy wax Matar Gay Warak moo ko foor. Koro ba mu ko fooree itam laataa ca Cheikh Ibra ñu teg benn galan, yóbbu nañ ko tedd ki ci njëriñ, ndax Cheikh Ibra wax ne doom bu juddoo kenn du ko joxu tur te bàyyi jiy dund. Maa Abdou Ndianga ma ko wax, ndax nee na ma tëgg nañ ko ci njëriñ ma fekk te booba Cheikh Ibra ngi ci kaw suuf. Xam nga man du ma man foog naag yaakaar naa moom taxul ma taxaw fa, ndax ñemewu ma Cheikh Ibra noonu de. Lu ma la wax ku Cheikh Ibra yar mbaa ku Cheikh Ibra yar bàyyi moo ma ko wax. Yaa ngi dégg, Baye Malick Ndiaye da daa tëgg ci njëriñ di yéene, pourtant tabala gam daa yéene ku tedd ki la daa wax loo. Ndax man Baye Abdou Niang moo ma ne maa dajeeg moom ci pencum njëriñ, te boobu ku baax gi ci biir kër gi mu yor tabala ga di tëgg naan nee na fas wu jébbu la yor, fas woo xam ne tànkee dafa soppiku. Nee na ma nga naan gan déggal, boo demee nettali dëkk dëkk déggal wax ña nga dendal ki ñuy xettal tey ak ëllëg. Nee na Ibra Fall ak ñoom ku jiyoo ak ñoom safaanu ajana ñeel na la. Léegi nag bañ fooree tabala ga ci njëriñ, Cheikh Ibra wax ne nañ koy tëgg ku jëf jël. Am na ci ñooñ buñ ko masaane dégg ci njëriñ dañ naan bërëb na bàyyi Soda Fall jot na ndigal muy Cheikh Ibra. Kon soññee taxoon ñu ko daa def. Yow xumba na carrière ba tey nga koy dégg, jëf jël mbayum àllarba ba tey nga di ko dégg, xel koom fi la la fekk, yeneen nag liggéey yi ci mbàkk gi fi la fekk. Waaye nag yor sam ndënd def ñetti nit mbaa ñeenti nit wala groupe nekk ci koñ di telli telli ba kenn nelawul, loolu du Cheikh Ibra Fall, man maa la ko wax. Du Cheikh Ibra de. Léegi nag su fekkee ne nag yi ci bokkoon ca démb lañ indiwaat ba pare ba sukkandiku ci di ko defe nu leen soob. Cheikh Ibra nee na lu ma daa def luñ ko ci génn génn ci la, waaye lu ma daawul def luñ ko boole boole du ci. Yaa ma gën a xam li ci bokk lu ci bokkul. Léegi nag li am kon mooy luñ bëgg a def nañ ko natt ca yamale ko ca la Cheikh Ibra daa def. Suñ bëggee loola tonewu ba pare te wér, nit ñi kenn du ko weddi, parce que nit ñi xam nañ li xew, xam nañ li ci bokk ak li ci bokkul. Lii xew nii bokku ci, du Cheikh Ibra Fall, yii yëpp du Cheikh Ibra. Waaw, kon nag su Ibrahima loolu rek laa amoon ci lu ma lay leeral. Man daal li ma ci gën a amal solo daal mooy bi mbooloo mi daal nañ jàpp na sëñ bi leen liggéeyloo. Képp kuñ ci gis mu jaar ci yoon woo xam ne bokku ci te ne ci biir mbooloo mi la bokk, nañ ko seppi sànni ne, ndax liggéey sëñ bi day dem, kenn mënu ko yàq. Du kenn nit mooy def lu débordé wala mu juum wala mu jàdd tax ñu ne nañ def nangam lu am ki ci bokk te ndax yenn saa yi sëñ daam dañ koy woo téléphone noo ko ay na diw sàngam ñu def nangam ci benn koñ wala nangam, te na ci mbooloo mi lañ bokk, day dem. Bu demee gis na ci mbooloo mi lañ bokk, mu xool lañ def, bu fekkee defoon na ñu xam ne loolu la, bu deful mu dal ci seen kaw wala mu génne leen ci liggéey bi. Loolu la, loolu mooy liggéey bi. Waaye nag mi ngi dox parce que ñu ko séq ay kilifa lañ te dofuñu, te leen sëñ bi sant xam nañ ko. Li am solo.
Solo mooy waa dëkk bi nañ réglé te tegu ci aw yoon. Loolu la sëñ bi bëgg. Seen jikko yi yéeg, seen comportement yii te sëñ bi bëgg ko, nañ ko dindi. Mbaa ko di ne da nga dem fa sa maam goroon, ndax ku ne am nga ay tool yoo jóge. Fii kenn cosaanoo fi, ku fi ne da ngaa dagg sa tool yi maam ñëw. Képp ko xam nekk nga fi te li sëñ bëgg mënoo ko, demal sa cosaan nga dem defe ko fa. Loolu mooy wax ji. Xam nga sëñ moom néew la, boo demee fële sax bu la neexee, ndax moom dalay digal, sañ laa digal, tere la, sañ laa tere, teg la ci yoon wu baax. Waaye dëkkam moom moo ko moom, moom kooku moom force la, moom luwaa la. Fii sëñ Tuubaa ko moom, titre foncier la. Dëkk bi sëñ Tuubaa ko moom de. Fu ne nag mën nga faa dem def lu la soob nga mucc, waaye fii moom li sëñ bëgg fi am moom, ndax dëkku boppam la. Waaw, te ku ne war nga koo sagale ci ne li ko dëkk bi jaraloon ba tax tubaab bi di ko yóbbu fu ne ci àddina bi, lu ne ñu teg ko ci nattu bu ne, coono yu ne, bañ jàpp ne liggéey bi jeex na sax, ñu jëlewaat ko fii 1903 yóbbu Gànnaar, ba 1907 ñu jëlee ko fi indi Thiéyène Jolof, 1912 ñu téye ko Njaaréem résidence surveillée. Nga xam ne bu fekkoon ne libéré nañ ko, kon sëñ Tuubaa bi mu ñëwee Njaaréem du fa dëkk, Tuubaa lay dëkk si, moo ko sañ ci génn ko. Waaye sëñ bi ci loxoy tubaab yi la nekk ba bis bi mu fiy jógee 19 juillet 1927. Keroog bi mu fi jógee, dégg naa ci làmmiñu sëñ Cheikh Fatak Diop mu ne laata ñu koy génn kër gi sax dem nañ ci commandant bi woo ko ba mu ñëw ba bind benn këyit wane ne décès di am na, ñu door koo génn foofu indi ko Touba. Nga xam ne dañ ko sëñ bi dañ koo topp ba mu sës, bawuñu ko benn yoon mu ne ci liberté boppam. Dañ ko topp ba mu sës, dem na ba bi mu fi jógee laa la wax de, pour ñu génne ko kër gi rek, commandant ñëw na ba ci biir kër gi ba joxe accord ne mën naa génn. Sëñ Modou Moussa ñaan ko ne ko këram gi ñu wax Touba, mu nangul ko loolu, ñu doo ko indi. Bi ñu ko dencee fii ba noppi, toppaat nañ ko. Gis naa benn photo archive nationale fële ca Paris, ñu toppaat ko ba rangu ziar bi amoon ci barab bi yooyu, di ko toppaat, nga xam ne di wane ne ay bruit am na fi wala coow wala nangam, toppaat lépp di xool ba xam ndax tubaab yi bawuñu ko benn yoon, bawuñu dëkk benn yoon, lépp dañ ko topp. Kon loolu bu jaralee sëñ bi ci dëkk bii bañ yegg si fii tey, ku nekk dëkk fi teraanga jéeg lépp di ñëw, ko na xam na ne Touba la sëñ Abdou Lahad waxoon, ku fi dëkk sa pujum néeg moo sere la yomb la xiyam. Loolu xam nga, ku fi dëkk sa ñaar yi aju sa ñaar yi, sa teraanga yi àddina aju ma ko sa liggéey, sa dem aju ma ko sa jàmm, yaa xam nga loolu. Teraanga yi àddina yow yaa ngi koy dund, xam nga ko. Fii nga fi Touba dong nga fi gis fukki borom kër yu bokk génn kër, kenn joxe dépense, ñëppay dund. Fii boo génnee waxuma dara, waaye tuur ndox sax boo ko defee da ngay fay. Kon teraanga ñi ci dëkk bi bu mu neex ba tax nag ñu fàttali sëñ Touba lim ñu digal, loolu mooy wax ji. Waaye dafa sonnoon fii. Waaw, kon nag coono yooyu mu fi dajoon nag, lu ne mu daj ko ngir Touba gii nga xam ne ñoo ko fi njëkk, ñun sëñ Touba ñoo ko fi gën a yàgg. 7 at la fi def di. Yow ñaata at nga am?
85 ak léegi.
Ba léegi yaa ngi Touba génn ko, kon yaa fi gën a yàgg sëñ bi. Sëñ bi 7 at la fi def dong, génn ko, dëkkaatu fi ba 1927. Sëñ bi bu mu
Ay mel ne lii moom liñ naan weddi gis bokku si, ndax ku xel lii nii ñu nga xam ne mi ngi sun ginnaaw, nga xam ne mboolem jippi si suba ba nëgë ni njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu ngi fii si Jannatul Mahwa ngir amal liggéey bi nga xam si nii moom la leen Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Fall Mbenda dénkoon. Mu mel ne mboolem seen télévision rapporteur Baye Fall yi ñu ngi fi woon, ku si mel ne waa Darou Bayra, waaye Lamp Fall Leeral Touba, waa Kawsara Info ak Touba ak ñoom ñëpp rek ñi nga xam si ni ñi ngi woon fii tey si ànd ak murid yi liggéey bu màgg bi nga xam ne njabootu Cheikh Ibra Fall gi amal nañ ko. Ndax ku xool Serigne Dame Fall Soda léegi rek mi ngi woon fii taxaw ànd ko njabootu Cheikh Ibra Fall gépp rek si ñu mën a jël li nga xam ne tey moom la ñu nangu woon si ñenn ñi. Nga xam ne am na si ñoo xam si sax boo ko jëlee si ñoom dañuy laaj Baye Fall yi nañ nan lañ koy def. Waaye ku ne xam na ne yàgg nañoo wax ne waxtu woo xam ne jàpp nga loo xam ne naka su du noonu, na nga ko xotti si kanamam ba pare door koo jël nag denc ko ba bis bii jot tey ñu indi ko. Ndax ku xool lii tey nga xam ne mbooleem li doonoon ay xërëm ak li doonoon ay pon ak ay sàngaraak, loolu lépp mi ngi fii. Loolu lépp nag dañ si santaat bu baax a baax a baax, ndax tey li ñu gis fii tey si image yi, buñ nee Touba la bàyyi ko, waa si biir Touba la bàyyi ko sax, maanaam ku yaakaar Sëñ Touba sax di nga xaw a am gàcce si li nga xam si ne tey lii feeñ na lii tey si Baye Fall gi. Am na ñu bëri ñoo xam ne nag liggéey bi umpoon na leen, waaye bu nu seetaanee journée tey bi wala li des si guddi gi si réew mi ak si bitim réew, nga xam ne mboolem ku nekk si bitim réew rek yaa ngi doon taxaw tey di xaar Baye Fall yi jippi ñu tàmbali liggéey bi ba suñu jéem Yàlla tey lan lañ fi def ak nuñ ko defee ak fuñ koy def. Tey jii nag mel na ne mboolem autorité yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon liggéeylu liggéey bi wuy si nañ fii nag njabootu Cheikh Ibra gi si liggéey bu am solo bi nga xam ne doon nañ ko def fii tey. Lii daal moo leen firndeel ne mboolem loo xam ne jàpp nañ ko rek jippi ba liggéey bi tàmbalee ba suñu jëmee Yàlla tey mi ngi nii ñu bokk def si essence taal ko si kanamu kilifa yu bëree bëree bëri. Loolu nag dañuy ñaanalaat baax nag Cheikh Mamadou Mountakha, suñu borom yàggal ko fi ba lim yéenee liggéeyal Serigne Touba si dëkkam bi, suñu borom mottali ko mu liggéey ko nu kawee njortam. Waaye di ñaanal baax nag soldaaram bi, muritam bi muy Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Modou Fall Mbenda, di ko ñaanal bu baax nag sunu borom yàggal ko fi. Waaye noonu la ñu Ñaanale mboolem jëwrin yi ak nga xam ne lii daal tàmbalib liggéey bi la, lii tàmbalib liggéey bi la. Kon damay yaakaar ne dañuy wàcce kàddu yi fii rek. Mu mel ne jippi soo ba nëgë ne rek ñu ngi woon fii nii tey si Jannatul Mahwa, ànd ak Serif Assane Naar borom Kawsara, sëñ Baye Moussa Sarr ak mboolem murid yëpp rek. Ñu ngi ñaan baax barke maam Serigne Fall, sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, incha allahu rabbi. Taal nañ ko fii si sun ginnaaw.
Dëgg la, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di ñaan ci barke Serigne Touba, doole maam Cheikh Fall, barke Cheikh Moudou Kane Sine mi nga xam ne mooy sunu bunt ci yoon wi, barke Serigne Aliou Kane Sine Bare Kane Sine, barke Cheikh Chérif Assane Fall Naaru Kawsara Fall, Baye Aliou Fall Sine Sëñ Fall Cheikh Fall borom Mbawar. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Ibrahima Fall Lam Bal Mouridina. Kenn ku ne xam ne xol sedd na, ndax liggéey bi nga xam ne maam jóge na kër Serigne Touba ñëw kër maam Cheikh Fall, mu di yëpp ci am lu nu ci sàkk, waaye bi mu duggee ci loxoy Cheikh Fall la ñëpp xam ne lépp dëgg la. Te yoon wi kat ku ñaan ñàkk lan wax boo jënd am sëñ Bamba jaay maam Cheikh Fall la jënd. Li nga xam ne nag mooy liggéey bi, kenn ku ne xam ne liggéey bi ñi nga xam ne ñoo doon nax nit ñi di ay buxaaba, di ay nit ñoo xam ne maanaam jëmuñu fenn, ak ñi nga xam ne doon tilimal yoon wi, ñoom lañ jàpp tey jii dindi seen wor ma indi ko fii liggéeyal ci Yàlla liggéey bu tol nii. Nga xam ne Baye Fall yi tey lii leen yendoo ci kër maam Cheikh Fall gi. Di ñaanal Sëriñ Muudu Mbenda Fall mu yàgg fi lool te wér, ak njabootu Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall gépp. Waaw, di ñaanal Sëriñ Daam Soda Fall mais ak ñoom ñi nga xam ne ñoo jiite leen, di ñaanal Sëriñ Jiiri Fall moom sëñ Moudou Aminta, di ñaanal sëñ Fallu Fall moom sëñ Moudou Aminta, di ñaanal sëñ Moustapha Mbar, di ñaan ci barkeb Seydina Alioune Fall borom Mbawar, di ñaanal waa Ndawen gépp barke maam Cheikh Fall, ku mel ni Baye Assane Ndaw, ñoom ñëpp ak sëñ Moudou Ndaw, ñoom ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal njabootu sëñ Amdi Fall gii may se bige Kumba Fall, Amadou Fall, Seen Ndiaye, Birane Jibi Fall ma cangay ko dëgg baayu lalla kookoy sawru maam Sey Ndiaye, ngunda maam Sey Ndiaye, daabay maam Sey Nabu Ndiaye, borom njëri waqi, borom dand ak dand, borom lambar nang maa yomba, Baye Cheikh Moudou Moustapha Fall, maami Cheikh Sërif Assane Fall, maami Amdi Khady Fall, borom bër baawaan, borom mën na Fall, borom Touba Fall, borom Daaru Bayre, borom Kawsara Fall, góor gi sëgg far bakar sigi faja aajo ni saay doom tartaral wat naa wàcc naa wàccal naa képp ku ma yàqa. Jërëjëf sëñ Bamba Jaara maam Cheikh Fall, sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg loolu te wér, barke ak sëriñ Modou Ñang mi. Ñun góor yàlla yi ñoo daan ànd di liggéeyal yàlla. Waaw, dañu li duuf ci nag lépp xajul ci cin li, waaye sëñ Cheikh Fall Mbawar dani jéem koo def ci cin li ndax lu delluwaat ci nag wi. Waaw, kon góor yàlla yaa ngi nii, ñu jox leen ñu doxal seen i kàddu, ñooy suñuy jëwri, ñëw ñu ànd ak ñoom.
Waaw, ñu ngi tuub bu baax a baax ci kàddu yi, ndax bu suñ kilifa waxee ba pare rek daanaka jaratuñu ci teg dara. Waaye liggéey moom ni ngeen ko gisee nii la demee, ni ngeen ko gisee nii la demee. Ñoo daan wër ci terrain bi guddi bëccëg, nekk ci terrain bi ngir bëgg-bëgg sëñ bi am. Bëgg-bëgg sëñ bi nag suñ bakkan lañ ci gar, lu mu laaj rek ngir sëñ bi am bëgg-bëgg bi, ñun jaral nañu ko. Waaw, ñun nag dañoo mënewul wax, waaye ñu ngi tuubaat bu baax a baax a baax ci kàddu yi.
Commission yi tas nañ ko.
Waaw.
Def ko 6 jours. Waaw, ba tey nga leeral foofu rek.
Waaw, commission yi tas nañ ko, def ko 6 jours, waaye commission bu ci nekk jox nañ la bis bi ngay dem, bi ngay wàcc ci terrain bi. Ñun ñi nga xamante ni nag ñooy waa kër sëñ Modou Moustapha moom ci lañ mën a wax, ndax ñun altine lañ war a wàcc, te incha allahu rabbi lépp loo xamante ni laaj na ko rek bu soobee suñ borom danañ ko def ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, léegi foofu liñ fi leeralaan mooy ndax buñ déggee turu commission yi tas nañ ko rek, mooy que tey boo ñibbee sa kër yow ak murid ya nga dëkkandool foofa, du tee liggéey bi ngeen ko fay améliorer.
Waaw, te ni des koo war a tere nga di ko bàyyi muy jàll. Bu fekkee ne waroo wàcc ci terrain bi tamit, soo gisee loo war a faj da nga ko war a faj, te da nga koy faj, da nga koy faj, ndax doone warumaa wàcc ci terrain bi rek damay denc sama carte, damay toog ba xaar ba war a liggéey, ndax carte bi nga xamante ni moom nga yor muy carte bi tous les jours dafa war a liggéey. Carte bi joxuñ la ko pour muy tëdd di nelaw. Waaw, kon bu ñu amee lu ñu war a faj dañ koy faj, ndax bëgg-bëggu sëriñ bi loolu la laaj.
Waaw, xam nga yow Serif, loolu dafa amaat si njàngat tuuti. Dañoo wax ne comme niñ daan patrouiller, xam ne bu neexee groupe bi jaar nii, groupe bee jaar nii, loolu la ñu arrêté, loolu la ñu arrêté. Bis bu si nekk nag am na groupe bu war a xëy, mais du tee kenn ku nekk fa nga nekk te yor carte bi war nga faa mën di wéyal sa liggéey. Nga xam si ni tey boo demee nag ba nga xam ne yeneen intervention yoo xam ne ay kilifa ñoo ko war a def, su boobaa nag ngay jël a woote ñi nga xam ne tey ñoom ñoo la war a mën a ñëw secondé la si loolu noonu. Loolu moom
ak pëccëxoo mën nañ ko wax dafa amoon ci biir liggéey bi, ñoo xam dañuy wàcc terrain bi te wàcc boobu ñuy wàcc du am ci duñ ko def ci ndigal. Bañ Jàpp ñu bari.
Waaw. Waaw, xam nga loolu.
Yàlla dogal ne buñ ko defee 6 jours, bis bu ne dinañ xam ni waa kër diw ñoo wàcc. Bu ñu wootee fii ñoom dinañ xam ñan ak ñan lañ wàccal ci terrain bi. Ba tey loolu ci wàllu organisation la.
Loolu su wàllu organisation la, parce que looy gën di dem si mbir di si gën a am expérience. Peut-être que lii day expérience boo xam ne daf ñu fay dabaat si diggante bi. Loolu noonu il faut ñu mën koo xàmmee, mën koo ràññale, ndax tey buñ nee à l'aise yi, buñ nee à l'aise naa xoolal, boobaa ñëpp ñooy jógandoo. Mais nag buñ ko amélioré, teg ko si code boo xam si leer na leer yàlla na di nga mën a amal liggéey bi ba erreur bu amee dañ xam fan la amee ak fu mu amee. Kon 6 jours yii ñu ko def yàqul si ne kenn ku si nekk koñ ba nga war a liggéey nga liggéey ko, la nga war a def nga def ko. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.